Jërë ngeen jëf. Mbënd mi ci réew mi tax na opposition bi ci réew mi ñoo ngi dëmmante lu rëy ci réew mi. Journal L'As moo ko bind. Ni mu ko bindee moo di inondation yi tax na opposition bi suux. Yi Idrissa Seck ak ñi koy jàppal tànk ñoo ubbi yëf yi mbii fa foore lu rëy njiital Pastef di Ousmane Sonko. Bougane Gueye Dany ñëw dolli ci xar mi karaw. Keroog gi dégg nañu Thierno Bocoum mu mel ne kuy gaaral Ousmane Sonko. La Sénégal nañu ñoom ñëpp Ousmane Sonko tontu na leen. Les Échos nañu li mu leen wax maa leen koy wax. Ca Ziguinchor fa la leen Sonko tontoo luy tàkkate du fay. Dafa demoon doon nimiku ji ak di masawu askan wi waamee yu sonal. Fa la xam ne opposant yu bari ci géopolitique bi, ñu ci bari benn opposant la ñu am, mu di Ousmane Sonko. Am na ci réew mi ay opposant yoo xam ne Macky Sall moo leen di financé ngir ñuy song Sonko. Ay turu opposant rek la ñu, waaye duñu ci lenn. L'Observateur nañu moom Ousmane Sonko, Casamance ga mu yendu démb, deru Macky Sall jaru fa dërëm. Sonko nee na Macky Sall bëggul Casamance, bëggul sax Sénégal, faalewu leen. Ñi mu faale ñoo di waa Europe, waa France, waa Turquie wala waa Chine yi nga xam ne lu Sénégal am ci milliard, Macky Sall dajale ko jox ko seeni entreprise. Ousmane Sonko Pastef ne ku ne maane état bi dugal na 40 milliards ci inondation, yaa ngi may tooñ, loolee mësuma ko wax. La Sénégal nañu waaye lii moo ko wax ci làmmiñu boppam. Moo ne ci 20 milliards ak benn yi état bi ne woon da koy dugal diwaanu Ziguinchor, benn projet 5 milliards cote la fa def, te ba léegi seeni borom jotaguñu ko ndax kenn livré gu ko. Siin Saalum foo daat leen xalam yi te rëkk junjum yi, yéen a ngi waaj a am gan. Soleil national xëy nañu xibaar ne président national di Macky Sall dafay delluwaat ci tournée économique yi mu doon def. 19 ba 20 fan ci weeru sàttumbar mu nga jëm Fatick, Kaffrine ak Kaolack. La Sénégal nañu démb dalal na ca palais ba maire bu Agnam di Farba Ngom. Du woon waxi politique nag lañ fa doon waxtaane, waaye benn projet bu ñu war a def ci Agnam Godo lañ doon waxtaane. Ca ndaje ma, yéenekaay bi nee nañu directeur général bu AGETIP di El Hadji Malick Gaye ma nga fa woon, ak it responsable yu Tabita Palugu di association internationale boo xam ne loxoom dugg na bu baax a baax ci projet bi. Journal Las nañu projet la boobu président Macky Sall validé na ko ba noppi, rafetlu taxawaayu promoteur yi nekk ci ginnaaw. Ginnaaw loolee, La Tribune xamal nañu ne lu jëm ci gouvernement bu yees bi ñuy séentu ci réew mi lu am la. Macky Sall ma nga ca, ma nga ko waajal, defar na listam ba mu jëkkatee. Li muy xaar rek moo di bés bu rafet mu doxal ko. La Tribune nañu teyit for nañu ay xibaar yu wax ne gouvernement bi Macky Sall di muulaat ci réew mi am na nu muy demee. Ñu seen ca waa Parti des libéraux et démocrates ànd suqali, mu di ñoom Omar Sarr ak ñoom maître El Hadji Amadou Sall. Gouvernement lay doon boo xam ne li ko tax a jóg dina bokk ci waajal élection locale yi 2021 yi ba mën a tegaat loxo mairie bu Ndakaaru. Tiwaawoon, dëkkub Maam Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, la fa xew xibaar la bopp yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu ci tey. Ubbil L'Observateur, lancement travaux achèvement grande mosquée bu Tiwaawoon la ñu journal bi nañu démb la woon, waaye dafa tombeeg ren 23 ñuy fàttaliku génnuk àdduna gu Sëriñ Abdoul Aziz Sy Dabakh. L'Observateur xibaar ñu 10 millions yoo xam ne groupe Futurs Médias jàppe na ko ca liggéey ba ba nuppit xam le na duñu ci am. Les Échos nañu lancement travaux achèvement grande mosquée bu Tiwaawoon ci ay waxtu yu néew dajale nañu lu ëpp 1 milliard ak genn wàll. Njiital Malikia di génn 300 millions, Dame Diop Mansour joxe ca 100 millions, El Hadji Mass Mbeng joxe 100 millions, Abdoul Aziz Ndiaye ak waa këram joxe 250 millions. Journal bi nañu bari ne ñu joxe ci diggante 10 millions ak 50 millions. Maodo Malick Faye di architecte bi yore liggéey bi di xam ne ci xët mu njëkku La Tribune ne bu lépp yembe, liggéey bi dana war a pare gën koo yàgg fii ak 18 weer ba ñu livré ko. Li ci Source A ak njàmbaar la wala miracle la? Ubbi leen journal bi. Benn xale bu jigéen bu ñu naan Aïssata Diallo da doon def bac, Yàlla def mu ëmb, examen yu baccalauréat yi yegsi, mu dem di defi bac. Ca deuxième jour examen baccalauréat bi mu ñibbee ci la yégée ne mi ngi tàmbalee matu. Terewul ci ëllëg sa mu muñ méttit waxi delluwaat ca centre ba. Nee na ay 16 heures bi mu paree épreuve mathématique yi ci la matu gi gën a takkarnaase. Ca la demee l'hôpital, 17h40 ci la accouché, sage-femme ba jox ko certificat d'accouchement, mu delluwaat ca centre ba yeggale e examen. Yéenekaay bi di Source A nañu ndaw soosé di Aïssata Diallo moo jël première ca centre am, am na bac, am na mention bien.